Nabou mooy doomaraam.
Yaay bi dafa doy waar billaahi.
Mais attends, mais est-ce que am, attends, benn raison war naa mën a am. Nabou, lan moo waral mu def lii yëpp?
Allo.
Est-ce que comprendre nga?
Ah.
Est-ce que Nabou, c'est que man a du gën a nekk si ginnaaw laa ba xam Nabou lan moo waral mu def lii yëpp, loolu moo waral maanaam mu bëggoon ñu rey Aziz Dabala ba mu naan doomaraam bi bu avant waruñoo ko rey sama ginnaaw.
Ah, loolu daal la wax.
Ndax ñu ngay nax na bilaay, ma ne ko Nabou mënuñoo nax de, bilaay Nabou, doom day bilaay Nabou mënuñoo nax.
Mais mënoon ngeen a bàyyi ba ma nekk fa ngeen rey, waaye ngeen bàyyi ba man ne ginnaaw di jooy di jooy yu métti ba tiit daanu fa di xataraay di jooy, ñun lay jooy, ñëpp di ko jooy. Mais man tamit jël sofa ndox ñëw indil ko ko boobu néegu Maam Malick fa la nekk, doomam bi sax ñëw na, doomam bi jour boobu la fa ñëw. Mais lii moom gëm naa moom suñu gis ci moom, wallaahi dina leeral lépp.
Waaye dooma bàyyi yow dooma bàyyi doom day kaa may ma benn yow, même pas une journée laa la, même pas 4 heures ñu jàpp. Waaye yow nga ma suñu justice, yow suñu renseignement généraux rek ngay wax, yow tamit même pas une 24 heures ñu jàpp. La vérité, buñ ko dénkoon police Pikine, buñ ko dénkoon police Pikine ba nii doo gis raykat yi.
Waaw, loolu la de. Ah, dig dañoo aay de. Dig waaw. Moo tax affaire bi bañ déggee ni ñu ngi si loxoy dig, ñëpp ñoo kontaan kër ga, ñëpp ne kon lii sama doom, sama yeneen mag yi ñoom ñëpp a waxoon day leer, ñëpp ñëpp ñëpp, ba sama man sama doom turandoo mooy koo xam ne sama magu yaay bu gaañu moo ko jur. Sama doomu turandoo moom bi gis nga bi mu daanoo, fu nekk la ci am kër yëpp la joxe, koo xam ne moo njëkk a joxe ndër. Koy wax xoolal ba mu daanoo te tourné rek daa jóge ci nopp la joxoñ ma noo ko Yàlla ak barki Alxuraan karim.
Lan?
Dafa tourné rek noonu la ne ko yow yaa lekk ay barki Alxuraan karim, suñu kër laa ne ñëpp ñu may ne ko yaa lekk Aziz. Léegi ñu jël ko daw ko yóbbu ko ci biir néeg ba tëj ko ak suñu kër fële doom kër ga moom ñun ñëpp ñëppay daanu, te buñ daanu moom ñun ñëppay gis. Gis nañ jour day tax presque ñun ñëpp daanu woon nañ, dañuy waxtu kenn nekkatu fa woon ak sago. Am na ku toogoon ci siège bi soloon voile bu vert.
Voile vert, waaw.
Wala français la doon wax, daanoo bi yàgg wax français di expliqué billah, mais soo gisee ñu noppiloo ko, kenn bu daanoo wax keneen day daanu, keneen di daanu, mais moom xoolal bu ñu ko bàyyi woon mu wax rek lépp lay wax. Ba mu gisee daal daal bàyyi leen ma wax, ñu naan ko bul wax, bul wax. Naan ko bul wax. Topp ko rek bul wax, mais suñ ko.
Ah, seen wax ni muy ëppee, dañoo rey seen mbokk di nga ne seen wax day ëpp, seen wax nan lay ëppee?
Ok.
Seen wax nan lay ëppee? Ñoom dañuy wax kay baax na, seen mag lay rey.
Dañ lay attaqué ji, dañoo am dañ lay dañuy dem songu ji la, attaqué la. Man tey xool dañ koo téye, ñëpp di ko téye foofu si leen nag ñooñu doon xeex, looloo waral doo bul filmé, parce que ñi daanu foofu buñ daanoo dañuy wax te kenn du leen téye. Moo tax looloo indi woon xeex bi.
Ah.
Léegi ñeneen ñëpp daanu ne ñoom bëgguñu caméra, ñoom muñ daanoo bëgguñu bu leen filmé.
Ah mais non, daanu moom am film moom daanu bu ñu waxee dëgg rek.
Waaw, léegi Ami Mbaye mooy ki joxoon ñun, kooku moom bu daanoo dof lay doon, dafay am doole, mooy yëkkat cinq seize rek sànni ko caméraman bi, caméraman bi ci la bagage am ñëpp dali jee fële. Dañ ñu jug nag ne ko lu tax nga filmé kooku
Waaw, mais wax nañ ko bu mu filmé, bu mu filmé.
Bañ la waxee bu ngeen filmé am fa lañ dem, dañoo dem ci ginnaaw oto bu noir Peugeot bi gaare woon foofu, yëkkati seen téléphone di filmé. Te bu ñu kiiwul woon, billaay bu ñu leen doon gaañ foofu ba nit ñi dañ cee dugg, góor ñi sax dañoo jug dugg si ne bu leen filmé, suñuy rak ak suñuy mag ñoo fi daanu, te nit boo daanoo doo ànd ak sa sago.
Dëgg la.
Kon waroo filmé fii kenn, ginnaaw si dëgër bopp di filmé nit ñi. Moo tax am na koo xam ne cameraman bi muy jooy, borom cameraman bi doon jooy, affaire bagage bi ñëpp lañ sànni fële.
Waaw, c'est bien.
Mu taxaw comme xale.
Alhamdulilah, c'est bien, Yàlla bagage yëpp yàqu.
Di jooy comme xale.
C'est bien, ah, parce que ay millions lañ yàq moom tax.
Affaire bu ñuy daanu sax doo am xel, te man tey xoolal sër bi yëpp crash na, mu taxaw ne day filmé.
Bu doon yaayam mooy daanu, bu doon yaayam mooy daanu du bu doon yaayam mooy daanu du filmé.
Billaay ñu fa xeex xeex mu ngande aree lañ ko dóor, am na ko góor bu jógee fële ko suñu cousin Are la ko dóor, xeex bu métti moo fa am. Muy jooy nag ndax bagage bi dañ koo yàq. Bagage bi yëpp ñu yàq ko, ma ne ko baate ba bëgg a dee.
C'est bien, c'est bien pour eux, c'est bien, très bien. Kontaan naa si, kontaan naa si yàq bagage de, kontaan naa ci trop.
Ñii Dafa yàq, billaay.
Waaw, kooku moom dootu dem, dootu dem do fu ñuy daanootee, dootu filmé, incha Allah rabbi, fu ñuy daanootee, incha Allah rabbi.
Bagage bi dañ koo jël rek sànni ko. Loolu waral xeex bu nga ne moom moo tax ñu naan famille Dabala dañoo dem xeex ak kii ray, te fekk na loolu ak journaliste yi ak ñu fa nekkoon dañoo teewluñ seen bopp ba pare dem. Wëlbati histoire bi ne famille bi dañoo xeexal waa kër ñi rek. Te ñoom ñoo doon xeexal famille bi, ñoo leen téye foofu. Koy tax rus. Kooku ndeysaan dañoo jël ak kiiwam bi sànni ko, muy jooy la sa grand la de. Waa taxaw di jooy, wallaahi taxaw di jooy nii. Mu sànni bagage am parce que boobu nag maam tey mi ngi joxe ndës boobu ndësañ ko de, añ na ba suur, naan café bay séddale ay café. Toog nag naan maam Malick waaw, ñu koy dañoo bon nii, ay doomeeraam la affaire bi. Xam ni oto bu ko ñoom des génn ñu laaj la fan nga jëm. Waaw, naka da boobu dañoo foog ni ñun dañoo yëg affaire bi attaqué kër ñoom des. Léegi su lañ toogee toog ba ñuy dem ñibbi ñibbi, ñu fa def sax ay 20 heures rek ci lañ récupéré mbës yóbbu ko. Ñun daal amuñu lu déggee dégg ne mbës ñëw nañ jàpp si ko. Mbës man ñu mbës man mbës ñu nekkoon añ ba joxe café, ñu ne ah yóbbu nañ ko. Mu ne ah kon loolu moo tax oto police bi taxawoon fi, ndax da doon bañ ñu def attaqué wala xeex wala dara.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Boobu man yëg na, boobu maa ngi màggal Tuubaa, yëg naa ko boobu.
Waaw, boobu nan lañ jël taxaw si koñ bi, ñëpp naa nii foofu nañ taxaw lu ñuy taxaw si koñ bi, ñëpp di xultu noonu. Sama yeneen cousine ñu si génn ñëpp ñu laaj leen ne ñun si boutique bi ñu jëm dañuy dolli ndox yi affaire yi, ñu ne ah waa ci topp la xool la ba nga dugg ba génn. Naka la boobu ñu ngi récupéré ndox. Te nag ñu ne Aziz famille yëpp nan lañ kenn lañ ko xam, ñu kër Nabou Leye ñëpp xamuñu leen. Ñu des ñëpp kenn du si fréquenté Aziz, xaw ma lan moo leen fa yóbbu.
Ah, kan moo la fay bu Assane? Noonu Assane Diaw, Assane Diaw, Assane Diaw, Assane Diaw la, Mamadou Diaw, Ousseynou Diaw. Nga ne du ko fréquenté, mais duñu fréquenté, mais bul fàtte da leen a fay, mais da leen a fay.
Premier stade du la fréquenté Russie sax na Russie sax wax.
Da leen a fay, da leen a fay. Kenn dong moo leen fay, dooma xaram Nabou Leye doo nga leen fay, kenn fay leen ko dul dooma raam ji.
Moo tax ñooñu moom ndax Aziz ku muy àndal moom dala indi foofu, ku mu àndal dalay indi. Bu ñëwee woon kër ga bay ñibbi day woo Nabou Leye mu ñëw jël suuf. Heure bu fa ñëwee rek Nabou Leye mu koy jël. Léegi nag moo tax ñooñu ne ñëpp lu tax kenn xamu leen, kenn xamu leen ci, amul kenn ku leen xam. Programme Aziz bi mu doon def anniversaire am soxla li moo tax man affaire bi jaaxal na ndax ñooñu xam nga Aziz. Ba pare dem xamoo nit ki ba pare dem ba sërëm toog fa.
Ah, mu ngi noonu nag, très bien. Léegi xamuñu Aziz, duñ ko fréquenté, nan lañ def ba xam kër Aziz booba gën a dee?
Déedéet, nan lañ def ba Aziz indi leen. Gis nga Aziz, yow sa bokkee moom day mbaay nga ñëw wala yow ah man maa ngi fi su tax woowoo ma ne ma damay ñëw, lu tax doo leen sëgg nga nekk tubaab ba ñëw kër jàmm nga agressé ko, soo ñëwee fekk def tournage wala ma génn lan ngay wax? Fekkoon 100 francs nga paase ba ñëw ba fii amoo paas nga ñëw fekkoo ma ay wax nit boo ñëw kër jàmm da ngay ba fii mën ci dem. Moo tax wër kan jour boobu dafay mos a teg tànkam. Jour boobu dafay mos a teg tànkam tout le temps bu toog 2 jours te ñëw fa. Tout le temps boo ko fekk bu toogee 2 jours day ñëw. Dem dafa ay 2 jours te ñëw fa, mu jugee tournage bi mu dugg bi fa lay jaaree fa soog a ñibbi. Fa lay jaar ndax ba ñoom bañ toogee gis ñu ko dañoo ko ñu woon parce que moom musul toog ay 4 jours te du ñëw seet si yaayam. Dañuy jàpp ni comme dafa doon tournage moo tax déggoo. Mais saa umbay mu woo na ko. Woo na ko de te saa umbay ci lundi bi. Ci lundi bi ba mu tëdd tëdd na dëj ay ngoon noonu.
Jékki-jékki yuuxu yuuxu bu foor. Mais dafa doon nelaw, nit ñi dañoo foog ni gént la. Ndakate boobu xam naa loolu la yëg. Mais yuuxu na benn yuuxu bu foor. Ndakate boobu dafa yëg deew Aziz. Mais bañ ko ba ay rek gisee na ko waaye looy yuuxu, ni ah, xam naa ci nelaw bi rek damaa gént. Mu ne yëg na ko bu yàgg ci yaram bi. Modou Kane su ma koy tooñ ma ne ko dangay dof. Mu ne man kay dofoo, man kay damaa yéemu. Mu ne damaa mën a wax yëpp rek. Mais Nabou Leye dafa ma rey, mu ma buux, mu ma duggal, ma dugg ba pare mu ma xoolal bopp bi xam daa dégradé wala ma xool na ko ah kii du ay daa dégradé. Mu ne ko waali la nañ demee na ni moom ci la daanoo, moom gisee waali ci la daanoo xam.
Moom ba mu gisee kooru Waly, moom ba mu gisee kooru Waly, moom lan la gis? Moom lan la gis?
Kenn moo xam.
Waaw.
Nee na moom gisee waali rek dafa daanu xam.
Moom nan la gisee Waly? Moom nan la gisee Waly?
Nee na dafa ñëw dugg tal fekk waali ñu camata ko ba waali jaaxaan.
Kon mbàkk bi ñu wax ne Waly mbàkkam bi dafa tuuru amul.
Xam naa nekk, xam naa dafa tàng na jam bi moo xóot. Nee na jam bi dafa, nee na moom dafa jàkkaarloo waali te nag léegi ne ko doo xool baax nga xool bopp bi li mu def. Nee na mu xool na ko kii waali la dégradé, mu ne ko dégradé da la def, mu ne ko wii kii waali la. Nee na ci la daanoo xam xamaatul lu xew ba ñu ñëw noonu xëpp xëppal ko mu yeewu noonu jóg. Fekk na boobu moom ma ngi fa ak maam Malick ak kii ménagère Aziz bi. Boobu mu ne Nabou Leye man la bëggoon reylu ndax moom dafa xam foofu. Nabou Leye baaxul de.
Man Nabou Leye nga naan baaxul. Nabou Leye nga naan baaxul.
Nabou Leye dafa bon.
Chet.
Kaka bon.
Ndax Nabou Leye sax baaxul. Nabou
Leye, Nabou Leye lekkatu nit la nga naan baaxul. Nabou Leye, Nabou Leye daara daara, Nabou Leye, Nabou Leye nga naan baaxul.
Su ko fit bi nekk si yaayam yëpp mu ngi si moom. Yaay jàpp ëpp su la waa. Mu bëgg a dee. Te
Mais kii, mais yow, mais xam nga ni Nabou Leye ak yaay ji maanaam photocopie la.
Waa yaay jee ko gën a garaaw nga naan photocopie. Waaye Nabou Leye musa sàcc dara. Wala moo tax Nabou Leye xamante bay seera moom moo ko indi, moom moo koy rawale. Léegi nag agresseur bu gënoon a man ginnaaw ray ak sàcc moom koy indi. Ñu ko accusé fa day soo ko dégloo di nga xam ne Nabou Leye toll sax yaay ji fii, yaay ji ëpp fi fuuf. Dafa ëpp fit moom, yaay moom ëpp fit fuuf. Gisoo yaay ji def gisuma ko, man maa ngi fa ma fa yàgg, gisuma ko benn yoon, man gisuma ko. Moom benn yoon ma gis ko ba lu dul guddi ba mu ne gunge doom te doom jee ko tax a ñëw, ndax xam naa fi woon Nabou Leye du ñëw. Te boobu naka te xam naa bu naka te bëggoon nañ ko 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 mu ñëw si guddi si yooyu seytaane la. Mais ndax daal.
Sama xol bi nga jeexal tàkk, sama xol bi nga jeexal tàkk, sama xol bi nga.
Démb ci guddi ba heure ma xalaatuñ sax tëdd.
Sama xol bi nga jeexal tàkk.
Xalaatuñ sax tëdd ba ci démb daa xam ne ñu ak moom ak Aïda ñu ngi tëdd, ñu tëdd ba 1 heure du matin, ñu tëdd clip mooy ñu ngi naan émission de clip la TV.
Xaar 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 ma jël kii yow. Man damaa tiit, barki Sëriñ Tuubaa damaa tiit. No billaahi damaa tiit, no billaahi damaa tiit, billaahi.
Leer leen yéen Yàlla moo xam ne nag.
Ñu ngi fi ba di jooy, ma ne ñu ñëw gara waaw moom tam. Naa moom tax ko
Ni attends, Nabou léegi xam na Aziz bi def na 40 jours sur terre, moom def na un mois si prison. Nabou Leye, pour man heure bi normalement fi mu ko war a fekk mooy dalal xel naan Nabi dof na wala doful.
Waaw.
Mais mënuma concevoir ba tey nii Nabou nekk serein, ne tekk, mais ni dara xewul.
Parce que ni nga xam moom léegi fi ko ngoog moom ku génn, ku doon génn agresseur temps yi moom ko feral moom temps yi muy agressé ku ma jëlee day fay avant mu jox la balaa nga dem ñibbi. Te moom moment boobu mi ngi woon ak moom, kon kay nga xam ne Nabou Leye tiitul dara.
Waaw, tiitul dara de.
Dama dem saal ba yaramam bi set noonu pour mu ci.
Ah, mais boobu tamit nag, ah, ku la copine bi bëgg ko.
Ah.
Ku la boobu copain bi bëgg ko.
Moom de mooy jël téléphone si mooy far.
Waaw, moom laa lay wax, moom mooy gel bi, kee mooy faram bi. Dama ne ku la gelam bi, copain ba bëgg ko, copain ba jigéen ba bëgg ko.
Donc day am ci.
Ah.
Man am ci.
Am ku dem bay sekk góor di sekk jigéen, xam nga kooku tamit nañ dama bàyyi tamit être un bisexuel. Yow net yow pare li gën a garaaw noonu, Nabou mooy toog cottu ndeyam. Nabou nekk bisexuel ba pare dégg naan, dégg naa dañ ko dem jiiñ, mais Nabou mooy doomeram.
Ba pare loolu noonu journaliste ne moom la ko wax.
Waaw.
Ci bi ba mu demee ba gis ko daani ko waxuma kan moo wax loolu. Jóge na ko ah damaa dégg ñu ne yooyu laa wax loolu, moom moo waat nga waxuma loolu, xalaatoo loolu ak musu kaa nekk.
Waaw yow.
Kenn musu ko wedd ko ba set.
Yowee Nabou Leye waatul si Nabou Leye, non attends, Nabou Leye waatul si kanamu enquêteur ne laalu xamul yëgul, enquêteur ne ko da ngay fen.
Boobu la ma yaat ci bi mu seen yi koy xef ne ko waxuma ko, kan moo ko wax? Ñu ne ah dañ caa dégg kat, ndaxte mu moom si nangu kooku saltel. Mu ne man waxuma ko, allahu akbar, man loolu fan laa ko waxee? Génn naa ci ba set wicc. Moo demee kër ga man mii añ na koy wax man naan man di ngeen soobee ne di ngeen ko bàyyi ndax kii nii dafa mën a fen. Ma ne leen waxuma ko. Dégg nga ko set wicc, nee na waxu ko, nee na waxu ko benn nit, nee na waxu ko, tudd ko sax ni añ loolu la, nee na waxu ko. Nee na naan kan moo wax loolu? Wax naa kan moo ko wax añ? Man leen déedéet, te man lii waroon naa kaa fekkee. Ñu ne nee na kuy jouer théâtre xulli bëri na, kan moo ko wax ku tuuma loolu Aziz boobu la xamee.
Waaw, nañ jouer cinéma, ñu koy seetaan. Bul fàtte, bu leen fàtte moom jeu théâtre la, dégg nga? Fàtte woo leen ko yéen seen famille.
Ah.
Man yéen seen famille fàtte woo leen Nabou jeu katu série la, fàtte woo leen ko ah.
Nañ ko ne.
Ah.
Xam nañ ko, xam nañ ko léegi ni day jouer.
Waaw kañ, nañ joué rek, ñun nañ joué ñuy seetaan.
Di fàtte nag kan moo ko wax loolu, musuma kaa wax génn musuma génn boobu la dafa.
Seede Yàlla, seede Yàlla. Nabou nee na ñun lay nax de. Neen Nabou nee na ñun lay nax. Ma ko Nabou nee na ñun lay nax nii de. Yàqu nga ko. Nabou nee na ñun lay nax nii.
Gannaaw.
Moom mën a duul. Nabou nee na wax moom Nabou mën a duul. Nabou woo wàllum góor jigéen si làmmiñam la jógee.
Moo ko wax loolu noonu te dégg naa moo leen moo ne leen Momadou Lamine ne ko avoué loolu yow kese la, ndax boo waxee ni ñëpp ni tëddandoo di nga am ku ñuy jëlal avocat foog kenn man maa def lépp ñu leen morom dinañ ci yàgg te duñ dootuñu génn. Loolu kenn ku nekk si moom nangu ko wax, kenn kese avoué. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, maa ngi comprendre baax a baax.
Looloo tax kenn avoué. Moo leen ko sant.
Waaw, loolu moo baax baax.
Waaw, yaayam moom léegi ñu firi aka kii yaay day añ ba.
Yow ku dem noonu, attends, ku dem, yow ku dem, yow ku dem, ku dem ba naan yaa ngi toog naan ataaya, journaliste di la woo, nga ne ko noonu, ne ko dama damay jooy, sama yaram dafa triste. Non, kii moo xool di dëj, mais yaay ji gën a doomeraam sax ko doom ji. Yaay ji gën a sax doomeraam.
Aka bon.
Yaay ji, quand tu le vois, tu le vois, maanaam xam nga ko kan ngay gis, ah, foo ko cher biy tox, foo ko cher bu tox ba bàyyi, foo ko cher, yaa ngi gis nga gémmiñ foo ko cher nu mel.
Waaw, ñoom kay dañoo duroo moo tax bu ñu koy toj sax du muy métti.
Ay nee naa leen traumatisé ngeen famille ay Aziz Dabala, waaye bi lay dinaa leen traumatisé. Heure boo leen xëyee di ngeen gis seen doom ji moo rey Aziz Dabala. Ay Yàlla Yàlla may fekkee tal traumatisé la famille, nga ne yéen doo leen traumatisé. Or ah, yaay bande, yaay bande la yor, yaay ji am fit lam, yaay joo xam du tiit. Ok, dana leer doom day. Man wutal ma photo yee ma la waxoon, jàppale ma ci photo yi.
Waaw, d'accord.
Waaw, kontaan naa.
Après dinaa woowaat Modou Kane.
Waaw, d'accord, jàppale ma ci waay doom day.
Waaw, d'accord.
Merci, merci beaucoup. Ndax dara kontaan naa. Ah.
Waaw këñ, léegi wax jot na wala ma wax wala?